Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellusiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee Qurratil Ayn fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn. Nu toll tey ci guddig 27. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 27 ga, ku ca julli 12 rakka, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu 10 yoon. Guddig 27 ga, ku ca julli 12 rakka, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu 10 yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonent ya lañ koy boole. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.